Hey. Yeah, dans le busy 8, y a pas de fake. Non, dans le busy 8, y a pas de fake. Hey. Que des real G. Yeah, que des real G. Hey, non, pas de fake, pas de fake. Hey.
Series Black Music.
C'est toujours B-Flex. Da ngeen ma dese xam, man maa boobu ñëpp gasen kaam. Départ mbaam nga def arrivé kakata, demal nga joobi waat. Gëm na Yàlla xewi ngeen ni wan tara mera dugal ci man moo gauche droite tol na la dafa fi kat non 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 xamuñu la amoo fi place maa ngi dem xaaruma la gang boobu sew bi ñoo na rati sa fii soxla ma doole pour jëli leen fii job rek a tax ba ma yegg si fii sama rab di fly na noonu des fii e nga ni moo leen dégg amoo tiir da nga cene on s'en bat les couilles mais ñemewo guerre t'as pas de couilles mais rab di foo ñu naan dama fuy lekk leen rak tak duma leen toogaat xaar kuy jogaat ma togaat sa gat gat mangeeg kat kat yangeeg taf taf defu leen fi gat man à part di martaat rek rek dañu xam ne rek ñoom ñëpp a may get ay SF may seen Bill Gates ama wen digga non pas ay fake bëgg dugg si man génn ak jaama c'est comme si nga bañ a mos deete dugg aljana man la gën a miti gën a sadi gën a pare non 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 yéen sadi koo leen man maa kuy pëndal fépp man maa kuy semer la panique comme coronavirus bugg ma jaam digga dama si que su may sama side nga ma snitch baaw flex grita papa cash banks sur le papa tapet du flex sama zone non fake du bokk sama bendo xel bi na leen dal amul paro da ngeen sax laa flex foofu mu ngeen naaw naka naka kaabro je suis le patron flex ba leen aussi que taylor daaron. Hey, maa ngi sama gang bro, je suis posé dans le busy 8, mentalité du ghetto, dugal sama zone on te descend vite. Maa ngi sama gang bro, je suis posé dans le busy 8, mentalité du ghetto, dugal sama zone on te descend vite. Maa ngi sama gang amul ragal, y a pas de kaaf que de réel, boucher du xaar nga tojal ko yax bi, dama ñëw rey ay jisaaka MC, sama rab day dem noonu du des fii, et dégg naan liggéey rek a fay, mais lu tay esclave yi am ñoon salaire, maa leen ëpp fi dëgg leen sanguinaire, mag booy du combat noonu dafa leer, fat fat ma faat leen du mag du xàlle, kër bu ki ñàkkul coow du daw du baale, ñoon daw du gaaw lu rek ma tardel, pare naa raak pare naa rap pare naa lépp ndi nga ne ko top one, dinaa fi keese maa ni kët ci gud ci bégal meer pour mu mën normal, dama doon foo rek bàyyi ma commencé rap, bi ma fëlee rek gisa MC ñu raar, bi ma fëlee rek gisa pop di ma xaar di nga demee rek te ci mat atutaat ma may borom përaar mi digga damay teg lu xóot teg lu soxor jooy bi commencé na rabatuma pour foo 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 making bi mi bëccëg comme guddi validé making bi mi feneen comme zik fii rap gasen doyu ma ndëkki éclaté monde bi fese naa compte yi damay teg di teggi damay ren di jéegi melokaan bu leer xol bu lëndëm say jaay sa ngor ngi jógu përëm rappeur bu fi raar ma lekk afanam bi mooy sama attaque dina amay blessé rappeur bu ko déglu dafa nar a stressé na man su ma attaqué noonu ma baale baale hey su ma attaqué noonu ma baale baale man su ma attaqué noonu ma baale. Hey, maa ngi sama gang bro, je suis posé dans le busy 8, mentalité du ghetto, dugal sama zone on te descend vite. Maa ngi sama gang bro, je suis posé dans le busy 8, mentalité du ghetto, dugal sama zone on te descend vite.